Ba 2024. Léegi bàyyi lool, nga dem ci code de procédure pénale, article 6. Article 6 dina la xamal ni amnistie bu ñëwee day faxas l'action publique, maanaam day éteindre l'action publique. Léegi noonu bokkul ak grâce de. Amnistie ak grâce bokkul, parce que booy gracier, boo defee grâce, du effacer l'action publique, du effacer les faits, mais day suspendre l'exécution de l'action publique, day suspendre. Alors que bu dee amnistie, contraire bi lay doon. Léegi nag loi boobu moo fi jaar. Bi mu fi jaaree, mu yóbbaale l'action publique bi concerné Ousmane Sonko.
Maanaam dafa faxas lépp.
Très bien, l'action publique yóbbaale ko.
D'accord.
Te action publique boobu noonu moo nekkoon 6 mois avec sursis bi, loolu ko tere woon bokk ci élection yi. Est-ce que ngeen comprendre baax, sëñ Pa Ousmane? Léegi nag tey jii nii, loolu bu dañee, dafay des beneen bu tudd action civile. Te boo demee ci loi d'amnistie bi, da ngay gis ne l'amnistie ne porte pas préjudice aux droits des tiers. Aux droits des tiers, autrement dit que ne xaalis bi, l'aspect pécuniaire, c'est-à-dire dommage et intérêt, par force da nga koy fay. Loolu bokku ci. Boo gisee révision yi ñuy wax ak yooyu yëpp, pour loolu jóge fi la. Mais en ce qui concerne l'action publique, loolu furaas dem na bu yàgg. Te loolu moo mënoon a tax Ousmane Sonko ba nekk candidat. Billaahi wallaahi taala, ñoom ñëpp nañ ubbi texte yi, nañ dem ci code électoral, les articles 29 et 30, ba xam ndax nañ fa gis code, n'est-ce pas, action civile buy condamné Ousmane Sonko ba du mën a nekk candidat. Amul. Ñoom ñëpp maa leen défier luy ba Ousmane, fii laa ko waxee.
Fii nga ko waxee.
Parce que Yàlla nañ génn. Boo demee ci code électoral, les articles L29, L30, loolu yëpp action publique la, loo xam ne mooy tax yow nga bañ a mën a nekk candidat, maanaam nga bañ nga inéligible, mooy tax nga inéligible comme ni dal Barth. Parce que boo demee ci article 30 bi, L30 bi, mu ngi lay xamal ne li 29 wax, rawatina tiret 3 bi, bu la dalee donc 5 ans doo nekk, n'est-ce pas?
Ouais.
Doo nekk candidat ci benn élection, doo bokk, doo nekk sax ci fichier électoral.
Fichier électoral.
Léegi lan moo tax Ousmane Sonko voté élection présidentielle? Ñoom bu dee nit sax, buñ xalaatee foofu, dañ ne non, nekk ñun juum nañ de. Ku nekkul ci fichier électoral, nan nga mën a voté? Lan moo tax Ousmane Sonko Très bien.
Ku mën a voté mën a nekk candidat.
Lan moo tax Ousmane Sonko nekkoon candidat ci élection législative yi, ba jiite liste ba am 130 députés? Parce que amnistie bay tax moo fi jaar, moo ko dugalaat ci mbir mi. Bu doon amnistie bi, Ousmane Sonko du duggaat ci mbir mi. Billaahi wallaahi taalaay wal kitaab bi, émi maanaam élection bu amoon fii ak 13 heures, Ousmane Sonko moo ñu gën a bokk ñun. Ndax lii nii amul lenn, soxna Nabou, lu ko mën a empêcher tey jii mu déposer sa candidature. Amul texte bu ko mën a dindi. Bu fekkee ñoom xam nañ texte bi koy génn, nañ ñëw tegal ma ko ci table ji. Amul, billaahi amul. Képp kuy wax naan Ousmane Sonko dafa xam ne way mënul nekk candidat moo tax muy troubler nangam na, parce que da ngaa xamul li xew, parce que da ngaa déggul texte yi moo tax ngay wax lu la neex. Mais l'action publique bi xam ne moo mënoon tere bokk Ousmane Sonko ci élection bu mën a ñëw, dem na bu yàgg. Li ko yóbbu nag du leen dul amnistie. Amnistie bu jaaree ba amnistie lay fee, day mel ni yow mosoo def dara.
D'accord, dinañ ñëwaat ci yow.
Maa la ko wax.
Juriste, mais il faut nga ñëw, nga ni démb daa am ku def infraction.
Waaw.
Wala ku def offense ci kàddu yu mu yëkkati ci benn conférence de presse bu ñu doon amal.
Non. Waaw, loolu dama koy teg nii ba pare door ko teg.
Du Sénégal, mais Diomaye ak Ousmane, ñoom ñëpp ci code.
Ok, xam nga lii ñëpp ko dégg. Maanaam damay bañ ngaa yaakaar ne loo créé la. Du loo créé. Lii Abdou Mbow moo ko wax. Abdou Mbow Kirikou, Abdou mu ndaw moo ko wax ci seen ndaje man doon def seen caaxaan yooyu noonu.
Mais juriste Diouf, baal ma de, mais Abdou Mbow, waa UNICEF ci boppam war nañ intervenir.
Ay waay.
Non, war nañ intervenir.
Ay waay, déedéet,
Waa APR bàyyi ab mineur di ko def loolu ñu koy
Déedéet, déedéet, bu leen def loolu.
Bàyyi caaxaan.
Léegi.
Ah non.
Bàyyi loolu.
Bu leen def loolu. Déedéet, déedéet, jàpp leen ci rek.
Bàyyi jugement de valeur.
Non, waa UNICEF kay laa bëgg ñu wax ak waa APR.
Bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Bu ngeen bëgg a wax rek, bàyyi leen ñu xel.
Bàyyi loolu, dama.
Daa am ñu ñuy contrôler.
Kilifa, Juriste, demal.
Jàpp leen ci xel.
Ok.
Bàyyi leen ci xel.
Gis ngeen kàddu yi ma leen tegal nii te Abdou Abdou Mbow wax ko.
rafet.
Loolu dañuy dem man si man xam nga man yu bari boo gisee du ma ci faral dugg. Su ma tuddee nit rek mooy si texte yi laa jëm.
Waaw.
Su ma duggee, su ma tuddee nit ci texte yi, lii xam ne moom la texte yi prévoir, man loolu laay wax. Abdou Mbow yëkkati, dégg ngeen kàddu yi mu wax. Mu tudd premier ministre, tudd président de la République, am kàddu gu ñaaw gu mu ci teg. Loo xam ne ñun par rapport ak, n'est-ce pas, suñu culture, xam nañ la lay signifier. Par rapport ak ni ñuy dundee, xam nañ ne boo ko waxee nit mooy teg war ma jël nga ko teg ko nële, respecté woo nit ki nga koy wax. Te loi dañ ko fay teg pour ñu koy appliquer. Am kii Abdou Mbow dafa offensé suñu président de la République. Lii offense la, te lii bëgg naa procureur, parce que li flagrant délit la, c'est important.
Parce que li muy député moo tax.
Très Waaw, flagrant li mu def, c'est parce que boo demee ci article 45 code de procédure pénale mu nga fa.
flagrant délit.
Boo demee ci article 51 règlement intérieur Assemblée nationale mu nga fa. Du soxla sax ngay am aval bu jóge ci bureau Assemblée nationale. Est-ce que yéen a ngi comprendre baax a baax? Parce que dafa yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci suñu njiitum réew, te loolu boo demee ci code pénal article 254 mu ngi koy protéger. Mu ne képp ku offensé président de la République, yoon daf lay daan 6 mois ba 2 ans d'emprisonnement. Ci alinéa 2 bi la door a indi quelqu'un qui exerce tout ou bien partie des prérogatives du président de la République, notamment Ousmane Sonko. Ñoom nee nañ du Ousmane Sonko parce que c'est pas précis. Amul problème, même bu nekkul Ousmane Sonko, mais président de la République moom leer na. Abdou Mbow yëkkati kàddu yi teg ko ci deram. Donc lii na ci yoon def liggéeyam, amul xalaat, amul xaar, parce que yoon dañ ko fi teg pour ñu koy appliquer. Parce que ñoom ñii ñu ngi bëgg am impunité, te loolu c'est pas normal. Barki Dembo Ndiaye la fi Pape Malick Ndour taxaw wax fi kàddu yoo xam ne ce sont des actes de nature à compromettre la sécurité nationale. Article 80 code pénal waroon na ñam 3 ans ba 5 ans d'emprisonnement, mujjul fen. C'est pas normal. Article 72 ñëw ne ko yow mii xam ne ngeen fekk fi ñoo xam ne constitution moo leen fi teg, ngeen bëgg leen fee jëlee de manière illégale, yow tamit perpétuité sax mën naa dal sa kaw, article 72 code pénal. Yooyu yëpp am fi, ñu jàpp woo nit ki dem bàyyi ko yu ni mel, day mujj gi ñoom dañoo am impunité. Donc lii kàddu yi xam ne ñu ngi koy jël di violer les textes, na ci procureur def liggéey, parce que lii nag loi de la jungle la fi nar a indi, te bëgguñu loolu, te ñaanuñu ko Yàlla fii ci réew mi. Parce que da ngay gis ne temps yi waa APR da ngay génne wax lu la neex, du mujj fenn. Moins que ça la ku bokk Pastef di wax ñu tëj ko, parce que lii ay Lamine ñu daar waxoon, lii ay keneen ki waxoon booy Dakar, ñu tëj leen. Pourtant li Pape Malick Ndour waxoon moo gën a gravissime, waxuma grave, gravissime.
Même pas incomparable.
Pourtant dañ ko ñëw nii bàyyi ko. Li yenn journalistes yi def, ki nekkoon, n'est-ce pas, Maïmouna Ndour Faye def ko ak Babacar Fall def ko. Su ma nekkoon procureur, est-ce que xam ne kaso ñu ngi kaso ba léegi? Su ma nekkoon procureur, ñoom ñëpp ñu ngi kaso, parce que lii yoon na ko fi teg. Nañuy respecter textes yi, nañuy appliquer textes yi, nañuy, n'est-ce pas, protéger suñu njiitum réew. Buñ protéger woon suñu njiitum réew comme ni mu waree, ngeen yaakaar ne Abdou Mbow dina am liberté bi toog foofu seen siège boobu ñuy wax lu leen neex te après du mujj fenn? Nañ xoolaat affaire yi.
Dinañ ñëwaat, dinañ
Waaw, honneur gan yi. Cheikh Omar, ci kër gi nga sëñ Modou Astou. Biñ fiy jógee keroog da nga ne woon xaar yow moom wér na la ni moom du wax lu bees. Xam naa teewlu nga ko. Keroog sax la maa ngi lay seen ca jotaay ba. Ginnaaw gi ak wax yi mu yëkkati ba fiñ ci toll nii, lu ci sa gis-gis?
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat.
Ngay fay.
Ah, yaakaar naa ne yi ma amoon comme ay xalaat ak i position, bu dee am na lu ci dañit bariwul te gisuma ko ci sax. Mooy premier ministre Ousmane Sonko, li tax mu woote meeting bi, woote bi, li tax mu am solo mooy da ci am yu am solo yu mu ci génnewaale. Man nag ma jàngat ci yoo xam ne yu bari la, ma wute ci it ñu bari xalaat. Ma dama gis ne Ousmane Sonko ci biir ay waxam, avant tout sax mooy chroniqueur yi jàppale Pastef di jàppale Ousmane Sonko, dafa am lu ma seetlu ci ñoom ñu bari. Mooy bu ñu demee ba sentir ne Ousmane Sonko mi ngi benn voie dansé, ñu bari ci ñoom ñu nangoo génn. Ne boo xoolee semaine bi passée, chroniqueur yu bari génn. Bu ñu nee def méga meeting bi rek, chroniqueur yu bari génn. Démb ak tay ak fan yi dégg ma laal di commencé gis ñuy génn. Même bi ñu ko jàppee emprisonnement itam, boo seetloo gaa yu bari génn. Problème boobu nag man maa ngi koy constaté, xaw na ma def, xaw na ma jaaxal daal.
Mbacke, baal ma rek nga xëcc micro bi mu jege la.
Nga ne chroniqueur yi dañoo lan?
Ñu bari damaa gis ni su situation amee bañ jàpp ne mën naa jafe, dañuy waaf.
Ah.
Waaw, maanaam jamono bi ñu jàppee Sonko weer yooyu noonu, gaa yu bari dañoo waaf, génnatuñ ci télévision yi. Semaine bii nga xam ne damay woote méga meeting bi it, boo xoolee gaa yu bari dañoo waaf. Maa ngi gis ñu génn, am na ñu programme ay sortie, mais ab ànd du noonu, bu jafee ñëwal, bu neexee ñëwal, noonu moo dem ànd. Léegi nag moom man dama gis ni ci podium bi mu taxaw yor discours am, discours bi macha Allah, alhamdulilah, discours bi dafa rafet trop. Te itam ku mel ni man ni mu ko bëggee woon noonu la ko defee, muy discours boo xam ne day ànd ak professionnalisme, ànd ak itam li ñuy wax maanaam teggin. Teggin mooy booy wax aku nit, malgré ñi yor xel ñëpp di xalaat te yor seen i njàngat di jàngat, ñu mel ni man danañu xam ne dara xew na. Dara xew na. Man Yàlla dogal na demoon naa, ñoom parti bi itam ñoo ma jox Maanaam këyit bi ma promettre ma toog ci turbine bi ma toogoon, parti bi ñoo ma ko joxoon. Loolu it dimbale ne ma ma jàng situation bi ak xaala bi, maanaam tolluwaay yi. Mooy man ne ma gisee musicien bi ñëw, ki ñuy wax Maya Kama, xam ngeen ko. Mu wayoon benn way boo xam ne Sonko ak Jomaay la ko boole woon. Mais way bi à 70% Jomaay la ci way, 30% Sonko. Waaye gis mu ñëw ci prestation bi, waaye na beneen bu bokkul ak boobu, te boobu moo gën a nekk amrul waaqi'un fii amaamikum, maanaam moo gën a nekk actualité. Loolu itam xaw ma am nu ma def tuuti. Man liir it mbooloo mi ak seen posture ak seen image yi yor, gisuma ci lu symboliser maanaam jàppaloo ak àndandoo ak benn loo yu dox ci diggante président Sonko, président Diomaye. Gisuma ko ci seeni image, gisuma ko ci nit ñi daal, par exemple seeni t-shirt. Beneen ci des tam, ma jàngat ne saa yu waxee jëm ci côté président bi, damay seet ne barab bi day sedd.